Te kenn du am saafara. Moo tax ñuy joxe tegtal. Dañuy bañ ñu détourner suñuy militant. Moo tax yow militant bi, yow militante bi, yow mi di sympathisant ak sympathisante, yow mi citoyen boo xam ne milité woo fenn waaye am nga yëg-yëg. Ndax nag Sénégal wax ji na bëri na trop, waaye sympathisants yi ñoo ëpp militants yi de. Ku fi falu rek sympathisant moo la fal, ndax ñëpp mënuñu dem jënd carte ci parti politique. Moo tax ñëpp laa waxal, ku fi nekk ak ku ne diaspora, fàttali leen ni rendez-vous bii rendez-vous bu historique la, rendez-vous boo xam ne moomaat suñu bopp la, te mu dépassé Sénégal tey, muy combat boo xam ne combat africain la. May félicité di encourager suñu mbokk Mali, président Assimi ak ñi mu àndal. Wax leen ni siggil nañu, ñu ngi ñuy siggil, te am nañu suñu jaajëf, am nañu suñu encouragement, am nañu suñu njàppale ba fu ñu dooleem. Tey combat bi ñi ko porté dafa bëri. Ay homme politique ñi ngi juddu, ñi ngi meññ fépp ci Afrique francophone, parce que problème bi nag Afrique francophone la gën a am. Mais foo dem ci Afrique francophone, peut-être dimension bi mu am Sénégal amagu fa, ay profil am ciy meññ, muy lu am solo. Waaye du rek ci politique, jëlal le milieu de l'art. Am na artistes yu gore Afrique. Gis nañ taxawaay Salif Keita, gis nañ taxawaay Alpha Blondy, gis nañ taxawaay Tiken Jah Fakoly, Tiken Jah Fakoly, gis nañ taxawaayu le mouvement hip hop africain bu Sénégal, gis ngeen taxawaayam. Gis nañ yeneen artistes yoo xam ne ñoom ñëpp tey dugg nañ ci mouvement bi, xam nañ fi ñu jëm. Ñu leen di jaajëfal ñoom ñëpp, ndax loolu la ñuy xaar ci leader d'opinion, mooy xam fu sa intérêt réew nekk nga ñeme ko. Ndax ragal féete nag du ma ne day xañ wërsëg de, waaye dama naan yenn saa yi dafa xaw a bokk tuuti ci naaféq. Koo gis rek am na fu mu féete, da koo fësal wala fësalu ko. Ndax tënku sa bopp toog ne man sama yoon newu ci, ci ñàkk ci féete la bokk. Ndax nu mu bokkee ci féete mooy foo gis ñaar ñu tongoo am na ko tooñ, ka seetaan nag dafa jàppale ka tooñ. Waaye li ñu sant ñun, muy ci diine, muy suñu aada, boo fekkee ñu tongoo nga gis ku tooñ, danga ko naan sëñ bi yaa tooñ, daal di téye loxoom. Moo tax neutralité ay waxu tappale la. Kon mouvement boobu nga xam ne am na, yow militant bi, yow sympathisant bi, bu la kenn nax, bu ñu trompé ci combat. Combat bi dootul nekk ci réseaux sociaux yi, diw saaga na sama leader ma saaga ko, diw xas na suñu parti ma xas ko. Bu ñu leen yóbbu ci yooyu, am na lu ëpp solo loolu, maa ngi ciy ñëw. Bu leen tardé ci loolu. Xaste ak saaga téewul projet bi. Li tubaab naan dafa mel ni bëgg a téye géej ak say loxo. Moo tax bàyyi leen ci loolu, loolu la ñu mëne. Waaye dinaa leen wax ñaar ba ñett yoo xam ne tey ci 18 weer yi ñu jëm mu war a doon yitte kenn ku nekk ci ñun. Ñu ciy taxaw saa su ne, di ci liggéey saa su ne. Ba ca njëkk mooy defarwaat. Defarwaat nag mooy defar parti bi. Ci fii ak ëllëg ak wala gannaaw ëllëg dina am lu ñuy génne ci ay circulaire, ay notes yoo xam ne ci loolu la jëm. Ñaareel bi mooy préparer ndaw ñi, surtout fexe ba ñi war a bindu ñëpp bindu ji, fexe ba ñi war a bindu ñëpp bindu ji, waaye gannaaw ga ñu fexe ba jël seen carte électeur. Mooy dugg ci àll bi, ci koñ yi, ci ruq yi ak ci ruqaan yi. Fu nekk ngeen taxawal fa ay cellules. Gis nañ yéen a ngi koy def week-end bu ne ci Sénégal yépp, maa ngi gis ngeen ciy liggéey, waaye na gën a tar parce que loolu mooy liggéey bi. Loolu bu ngeen ko defee, ñu boole ko defaraat suñu ngemb bu baax ci biir parti bi. Dinañ ci boole it fii leeg nawet gi di jeex, gën saa gudd mois de novembre, bu soobee Yàlla dinaa entamer, man dinaa door benn tournée nationale ci biir Sénégal yépp.
Tournée boo xam ne du benn département du ci mucc. La ñu jàngat nag ci élection locale yi ak élection législative yi mooy dëkku taax yi mokk na ba noppi. Dëkku taax yi ñoom mënatuñ fa gañe dara. Bu ngeen seetloo, même département yi nga xam ne ñoom moom la ñu gañe, dañoo ñàkk dëkku taax yi. Louga dañoo ñàkk Louga commune, Mbour dañoo ñàkk Mbour commune, Kaolack dañoo ñàkk Kaolack commune, Kolda noonu. Donc liggéey bi fu mu nekk léegi, ñun ñëpp xam nañ ko, mooy dugg ci àll bi, waxtaan ak suñu mbokk àll bi, parce que ñoom la ñu continuer di manipuler ci ay mbirum xaalis ak yeneen ak yeneen. Moo tax tournée bi, naam dinaa def tuuti milieu urbain yi, waaye lu ci ëpp moom àll bi lay doon, te dinañ ko def ci yoo xam ne day lalu ci nu mu tuuti tuuti 10 weer ci 58 weer yi nga xam ne moom la ñuy dëgmal. Waaye nag mbokk yi, lii su ma ko waxee dinaa leen wax nag, wax naa leen li ñu war a def, waaye su ma ko daaneel dinaa leen wax nag li nga xam ne mooy ay pexe yoo xam ne ñu ngi koy fexe subaak ngoon, guddeeg bëccëg, pour essayer dal suñu kaw ak pour essayer bloquer, yàq projet bi nga xam ne ñu ngi ciy liggéey boobu ba léegi, Yàlla def ci lim ciy def. Ndax su ngeen fàttalikoo, bi ñuy door kenn xamuñu ci Sénégal ba mu daj. 2017 ba ñuy campagne, dañ doon wër ci marché yi di jeex nit ñi pour essayer am quelques personnes yu ñuy waxal. 2019 gis ngeen li xew. 2022 nag moom tabarfakàlla. Projet boobu nag lañu bëgg a fexe ba gàkkal ko. Ña ko bëgg nag ñaar ñii la: nguuru Macky Sall la ak nguur gu ñuy wax France. Nguuru Macky Sall ak nguur gu ñuy wax France ñoo ne Sénégal de ñépp mën nañ fi falu ba mu des Ousmane Sonko, ndax fu mu bëgg a jëmale Sénégal baaxul ci ñun. Bu dee nguuru Macky Sall nag, la ñu ragal yépp xam nañ ko, ndax ku ñu jox réew jamono lu mat 10 fan ak 12 at, nga liggéey fa li nga fi liggéey ci naka sudul noonu, boo tëddee doo nelaw, te yaakaar nga ni boo fi jógee musiba dal la. Moo tax toujours la ñuy bëgg a woon ñoom mooy ñoom seen fulla gi ñuy wone ci ñàkk nekk ci.